Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii, ci weer wi, ci pàkk bu sell bi di pàkkub Serigne Ndam Abdourahmane Lo, borom alquraanu karim, pàkkub Serigne Ndam Abdourahmane Lo, taalibe Serigne Touba ba nga xamee ci Serigne Touba gërëm na léppam. Dëgmal nañu bis bu rëy, di bis bu mag, di bisub alquran, di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar Mbakke, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ñëw ci njabootu Serigne Ndam Abdourahmane Lo, ca bopp ba Serigne Bachirou Lo moom Serigne Ndam Abdourahmane Lo. Waaye mu waxtaan ci ak mbokk yi, waxtaan ci ak soppe yi ak wëlëre yi ak képp koo xamee ci am nga wàll ci bis bi. Ñu jàpp ko nag altine 17 ci weeru octobre, yemoo ak 15 ci weeru tamxarit, fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir, pencum Serigne Ndam Abdourahmane Lo. Serigne bi di ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigal lu Sëriñ Sidi Maxtaar, xalifa général des mourides, kilifteef Sëriñ Basiir Lo mi nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Abdourahmane, ak mbooleem njabootu Cheikh Abdourahmane Lo gépp, ñoo ngi leen di fàttali bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo taxaweel bisu Serigne Touba biñ baaxoo taxaweel Serigne Touba fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir, ci mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba jóge woon ci Jolof te wàcc fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Ci turu mbokk yi nag, kon bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn, bàyyiwuñ fenn, ñëpp, képp koo xam ne taalibi Serigne Touba la, képp koo xam ne Serigne Touba la yaakaar, wala sax képp koo xam ne ab jullit la, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy wootee Serigne Ndaam Abdourahmane fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir.
Di ko yëgal nag mbokki jàngalekat alxuraan yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak fu ab jullit mën a nekk wala ab taalibe te mën a jàng alxuraan, sëriñ bi neen mi ngi la ko yëgal. Ndax bisub Sëriñ Abdourahmane Lo kat lépp luñ ci mën a def moom alxuraan moo ci jiitu. Ginnaaw loolu nag ñu ngi tàmbalee woote bi ci daayira rabitatu madaarisul quran bii nekk Touba ak bànqaasam yi nekk ci biir réew mi yépp. Ginnaaw loolu nag yéen njabootu Sëriñ Abdourahmane Lo gi nga xam ne yéen Sëriñ Bass nee na yéen a bokk moom Sëriñ Abdourahmane Lo nekk ci biir réew mi yor fi ay daara alxuraan, kenn ku ne nee na fa nga nekk jàppal ne foofu yaa fay ndawam. Ñooñee nga nekkal ci dëkk boobee te seq ñoom léegi alxuraan, nee na nga fàttali leen ko te ànd ak ñoom liggéey ba, te lépp lu ngeen ci def it ngeen yéene ko ci addee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba ak Sëriñ Abdourahmane ak mboolee mu jullit. Loolu moo doon woote bi. Nee na nag liggéey yi weesu yëpp mi ngi leen ci gërëm bu baax a baax, ndax xam na ne xam ngeen ne yéen ak moom yéen a bokk Sëriñ Abdourahmane Lo, ba tax na bés bi taxawaay bu leen ci war a def ngeen ko. Nee na mi ngi leen sant bu baax te ñaan liggéey boobu Yàlla na ko Yàlla nangu te taasuñ ci barke bi.
Di ko yëgal mbooleem ki nga xam ne kii yaa ngi nekk ci ndigalal président de la République, tàmbalee ko ci président Macky Sall, jaar ci gouverneur de la région de Diourbel, ñëw ba ci sous-préfet de Ndaam, préfet Mbacké, sous-préfet Ndaam, jaar si ci maire Abdou Lahad Ka ak Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne bi mooy chef de village su Touba Mosquée. Ci seen kàddu nag maa ngi wax ci ñooñu, di yëgal ñëpp ñi nga xam ne ñi moo ñoom lañ seqal liggéey bi, di leen woo ci bis bi. Bis bi mooy 15 ci weeru Tamxarit.
Di leen ziyaare ci turu Sëriñ Bachir Lo mi jëwriñu Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak njabootu Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo gépp. Ñi ko ñi jiitu waxe léegi, ginnaaw bi ñu amee ndigal ci ki nga xam ne mooy toog jotaayu Sëriñ Touba bi di Sëriñ Sidi Muxtaar, muy ndigal loo xam ne da ko yeesal ci teg ko ci ndigalu mag ña, Sëñ Saaliw mu joxe woon bis bi. Kon bis boobu nag moo dëgmal si Sëriñ Basiiru, ginnaaw bi mu ci amee ndigal mu ciy woo kilifa yépp, rawatina nag njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne bis bi buñ koy wax Sëriñ Touba moo tax. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci njaboot Sëriñ Touba gi, moo xam ci góor lañ ci bokkee wala ci jigéen, ñoom ñëpp nañu xam ne bis bi seen bis la te ñu ngi leen ciy woo. Waaye ñu ngi ciy woo itam jëwriñu Sëriñ Sidi Muxtaar te ñu ràññee ko ci muy Sëriñ Muntaxa Mbakke, ak ki nga xam ne itam mooy porte parole am, sëriñ bi waxoon ne mooy tànkam di loxoom di ay bëtam, di Cheikh Mouhamadul Bachir. Képp koo xam ne daal sa maam Wala sa waajur nekkoon na ci biir keppaaru Sëriñ Touba gi doon fi wut leer ni ko fi sëñ Daam doon wute, yow itam ñu ngi lay woo di la xamal ne bis bi ñoo yow ñoo ko bokk. Loolu nag su ma ko waxee danaa ci dolli ñi nga xam ne ndax ñooñu mbokkaloon ñu ci bari Yàlla dafa dogaloon mu wëllëranteeg ñoom ñu bëgg ko lool ba ñu ci bari bari kër goo fa dugg fekk fa am Abdourahman. Kon yaakaar naa tur yooyu itam képp koo xam ne ci cër yooyu nga bokk, muy ci kër yooyu nga bokk te ñu tuddee la sëñ Ndaam Abdourahman ak feneen fu ñu la ko tuddee, ndax bari na taalibe yoo xam ne sopp nañ ko ak bokk yoo xam ne sopp nañ ko. Kon turandoo yi itam tey jii dañ leen beral ab woot, ndax mel na ni kenn ëppalewu leen ci sëñ Ndaam Abdourahman. Kon turandoo yi sëñ Ndaam Abdourahman ak lépp képp koo xam ne soqi ko na ci ay turandoom, ñooñu itam ñu ngi leen di beral seen woote bopp, di leen xamal ne bis bi seen bis la. Niñ ko waxee itam sëriñ Fallu wax na ko léegi, te mooy njabootu sëriñ Soxna Farimata Lo, ñu ngi leen ci woo. Waaye itam ñi ngi woo ñi nga xam ne sëriñ Ndaam moo jur seen waajur wu jigéen. Loolu nag ñi ngi ñaanal sëriñ Abdou Khoudous mi nga xam ne moo ci magoon, sunu borom dolli ko njëggal ak leer fa mu nekk, moo ak sëriñ Sohaybu. Waaye di ñaanal sëriñ Mamor Say mi nga xam ne moo fi taxawee taxawaay boobu. Taxawaay boobu yàlla na yàgg, mu yàgg yàgg noo wettili ci taxawaay boobu. Kon moom itam ñu ngi koy beral ak wooteem, jàpp ne suñ tegee woote boobu ci loxoom it ñi ci mbokkam yépp ku ci nekk dana la jokkoo ak yow ba nga yëg ne mbir mi sa mbirum bopp la. Kon loolu itam ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax, di woo taalibe yi itam ni ñu ko waxee, ndax ku ne xam na ne barab bu mel nii suñ koy wax itam taalibe yi moo tax, ndax moo ñoo koy dundal, ñoo koy taxaw, luñ fi def lu ne ñoom ñoo koy def. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di xamal ne seen bisu bopp la, ñoo ko moom, ku ñëw da leen ci war a fekk, ku dem da leen ci war a bàyyi. Moo xam nag taalibe yi ne ci biir réew mi wala bitim réew fu mel ni Amérique wala Italie wala feneen ak feneen. Kon ñooñu itam ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax. Di sant itam mbooleem sëñ Bassirou nee na mi ngi sant mbooleem mbokk ñi mu bokkal sëñ Ndaam Abdourahman, rawatina ay rakkam yépp, waaye rawatina itam sët yi nga xam ne dañoo àndandoo takkatoo am pas-pas bu ñu fas ci bëgg a taxawu, gën a taxawu bis bi, gën cee def seen ñaq ak seen doole. Nee na mi ngi yëg na loolu te yëg na taxawaay boobu, mi ngi leen ci soññi. Loolu lu mel noonu itam am na ci rakkam yi koo xam ne taxaw na taxawaay bu mel noonu boo xam ne dana tax liggéey bi gën a aw yoon, mën a gën a tasaaroo ba ñu bari mën ko yëg, muy sëriñ Jili mu sëriñ Abdul Xaadir mu sëriñ Cheikh Lo. Am na ren ji taxawaay bu am solo boo xam ne yaakaar naa bu jàllee xëy na du ñàkk yeneen bokk yoo xam ne danañ ko roy ci taxawaay boobu, ndax loolu lépp day gën a tasaare mbirum sëñ Ndaam Abdourahman. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci tax sëñ bi nee na mi ngi koy sant ci taxawaay boobu, ni mu sante ñi ci mbooloo mi nga xam ne itam ñooy daayira bi nga xam ne ñooy sët yi te am lu ñu taxaw. Def naa sëñ Fallou waroon na ko junj fii sax, te muy wane rek ne ñoom itam am nañ taxawaay bu ñu bëgg a taxaw bii yoon ngir mbir mi gën a tasaaroo ba ñëpp mën cee jot. Kon yaakaar naa woote bi ñëpp ci ñëpp la jëm daal. Soppee sëriñ Ndaam, te ku ko wax defe naa ne ñi bëgg sëriñ Touba ñëpp bëgg nañ sëriñ Ndaam. Kon nag ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir, ñu ngi leen ci woo. Sëñ bi itam mi ngi fàttali liggéey bi nga xam ne mi ngi ci te mu ñor ko lool, muy liggéey jumaa ji. Kon nag ni mu ko baaxoon def, nga xam ne sëriñ Fallou Ndiaye ak sëriñ Pathé Lo ñu koy ñaanal sunu borom dolli ko wér ak delloo ko ci sagoom, ndax yëg nañ ne jamono yi dafa xawoon tawat, waaye ñoom ñaar dañuy ay jëwriñ yoo xam ne ci liggéey boobu gis ngeen fi liggéey bi toll, te am nañ yaakaar ne incha allah dootu yàgg lu ci baree bari dana sotti. Kon ñoom itam mi sëñ bi itam nee na mi ngi soññi ay rakkam, di soññi mbokki taalibe yépp ñu gën a takkuwaat ci liggéey boobu ba yàlla sottal ko. Ñu ngi ñaan kon yàlla na ko yàlla sottal ni mu gën a rafete. Waaye itam ni ko sëñ Fallu waxee, sëñ Ndaam it ku koy wooteel war a woo waa Ndaam yépp, mboolem Ndaam yépp nag ak Louga ak Ndaam ak ñoom rek fu nekk nañu xam ne seen mbokk mi nekkoon ci Sëriñ Touba mooy moom la ñuy wooteel bis. Kon nag ñoom itam seen bisu bopp la. Kon ñi ci gàttal daal ñi ngi sant ñëpp, sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàllal lépp ñëpp loxo, di ñaan it ñu àgg ci bis bi ak jàmm, te lépp luñ ci def yàlla na ko Sëriñ Touba nangu, yàlla na ko borom nangu, yàlla def ci tawféex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, woote baa ngi noonu, rendez-vous bi ma ngi noonu, altine 17 ci weeru octobre 2016 Yemoo ak 15 ci weeru muharram fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir, di bisub Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, waaye di bisub alquran.